Ñuy seetaan, ngeen dagg ko, tasaare ko, ñëpp dégg ko. Mooy damaa bëgg ñun ñëpp ñu xam ne ay Sénégalais lañu. Bu ñëpp ñëpp nekkee ay Sénégalais, képp koo xam ne xaw ma ne ku may doog a seetaan tey wala ku may soog a seetaan bërki démb, waaye koo xam ne mi ngi may topp depuis 25 ans ma nekk ci média yi ba tey, xam ngeen ne man lu ma gëm laay wax, lu ma gëmul duma ko wax. Gis naa nag yu bëri, mais bëgguma dugg ci ay détails. Gis ñu ngi may partageel ay audio, ay yëpp, ay post Facebook, ay Aïssatou Diop Fall cuubu naag cuubul. Dafa naa de waaw, li ma mën a wax daal mooy ku nekk daal na nga jàpp li nga jàpp, ndax man nekkuma ci jugement nit nag. Comme ni may wax rek, man nit ñi laay waxal. Aïssatou Diop Fall bu waree cuubu yàgg na, du tey, duma xaar ba tey ma naan maa ngi cuubu. Te defe naa ne ba ngeen ma xamee ba tey, kenn mësuma gis ci yenn taxawaay. Te lu gën a yomb mooy dem ànd nguur gu ne. Mësuma ànd ak tel homme politique, c'est pas maintenant que je vais commencer. Par contre nag, ci ay principe laay taxaw. Principe yi may taxaw nag laa bëgg ñëpp dégg ko. Principe yi mooy sama télé bi Public la tudd. Public, public mooy askan wi. Au début sax askan wi laa ko bëggoon tuddee, waaye askan wi, sama benn xarit ne ma askan wi c'est trop sénégalais, c'est trop truc, c'est trop truc, te ba pare wolof la, te Sénégal ñi fi nekk, ñi fi régie wàññi leen ci ginnaaw retour yi. Te askan wi baatu wolof la, te Sénégal dafa bëri ay kàllaama. Sama benn rakk Ousmane Ba, chaque jour ma wax ko fii, te comme ni may wax rek, des fois Sénégal dama naan tout le temps dee leen mooy vaar. Wax naa ko fii, kii régie, dimbal leen ma waaye wax ji. Waaw, mi ngi ñëw fii bu baax a baax. Waaw, nañu wàññi bu baax parce que mi ngi ñëw fii. Voilà, merci. Donc wax naa ne Ousmane Ba moo frère, 5 minutes laa jël rek wax dara, parce que xam nga Sénégal dafa yàqu léegi, yàqu boo xam ne damay wax ne ñiy yàq sax dañuy nekk sax ci sa ñi la jege wala ñu foog ne dañ laa jege, ñoom ñooy yàq. Dama wax ne Ousmane Ba mi nga xam ne moo nekkoon attaché de presse bu président Macky Sall, moo ma jox tur bii di Public SN, na ma yow li nga bëgg a représenter ak li nga doon public, muy tur bu baax boo xam ne moo ma jaral xataraayu bu ne maa ngi koy xataraayu pour tur boobu bañ a naax saay. Donc public nag nekkul pour un public, c'est pour tout le public. Man ci démocratie laay dox, ci principe laay dox. Ma fàttali ñi may seetaan ne man duma journaliste propagandiste, duma journaliste partisan. Sama télé bii, chaque jour ngeen dégg ma critiquer Macky Sall ba fii. Chaque jour nee naa, chaque jour ma wax ko ne Macky Sall benn haute trahison laa koy porté man plainte, mooy ni mu ñu jël saraxe ñu ñaar ñii. Man ànduma ak Macky Sall, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak benn parti politique, ànduma ak benn homme politique, ànduma ak kenn. Wax naa ne man duma journaliste propagandiste, mais journaliste militante la. Militante lan? Citoyenneté. Homme politique yi dañuy dem. Man Public SN TV damaa bëgg mu doon institution. Les hommes passent, les institutions demeurent. Sénégal nag, man chaque fois damay wax ne nit ñi laay waxal, waxuma ak fans club yi, waxuma ak sympathisant, waxuma ak kenn, nit ñi laay waxal. Ku ma dégg nag, li ci baax nga jël, li ci bon nga sànni. Mais damaa bëgg ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñuy waxante dëgg. Man lu may xeex ci Pastef nekkul pour ñëw reproduire les mêmes erreurs. Li may xeex ci sama confrères yi nekkul pour reproduire les mêmes erreurs. Wax naa fii ne ba ma commencé sama plateau yi Public SN TV, sama ay doyen ci presse bi, du ma tudd seen tur, ñu ngi may dégg. Mën naa tudd rek kenn koo xam ne ñun ci journaliste yi sunu kilifa la, ku ñëpp respect. Dina ma baal nag, xam naa dina ma mer ndax mosuma tudd turam, wala boog rarement laa koy tudd, te saa yu mu tuddee mu mer, mais naa ko tudd, muy le doyen Ibrahima Bakhoum, nga xam ne sama def moom bokk na ci première promotion CESTI yi, di sama papa, di sama tonton, di koo xam ne daf may suivre tout le temps, dama déglu. Muy sunu doyen tamit Henriette Niang Kandé mi nga xam ne Mooy directrice de publication Sud Quotidien, di aussi sama doyen Omar Diouf Fall bu Sud Quotidien, nga xam ne aujourd'hui mi ngi Sénéra. Ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, te ñoom ñëpp sësti ba ma génnee ñoom ñoo ko sanc. Ñu may dégg, di ma seetaan, di ma suivre. Ba ma commencé sama lii, doyen Ibrahima Bakhoum dañ si waxtaan ak ñeneen, moom rek laay tudd nag, ñeneen ñi moom bëgguma leen a tudd ci presse bi. Samay confrères ñu woo ma ne ma: pourquoi yow sa télé bi, tu n'as pas le droit sa télé bi di représenter rek benn opinion, benn truc sans diversité? Ma ni ko, te wax naa ko fii ci télé bi, li may wax nii, ma ne ko man damay indi benn forme d'équilibre. Forme d'équilibre bi mooy ma cité nommément Walfadjri, ndax Walfadjri laa gën a ñeme, fa laa bokk, te sama idéologie Sidy Lamine Niass la. Ma ne Walfadjri ak chaîne yu mel na ñoom dañoo ñëw pour ne défendre benn nit, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek la ñuy défendre. Képp ku wax ci Ousmane Sonko, ñoom ñooy toog xas la, yàq la lu mel ne xeme. Ku bokkul ci Ousmane Sonko, opposition, bu ñu la tegee seen plateau, ridiculiser la, tontu la ay tontu yu poser la ay questions yu bari. Gis nga sama frère bi Karim day dem ci yenn plateau yoo xam ni waa Pastef ñoo fa ne, wala journaliste yoo xamante ni ñu pro Pastef la ñu, duñ ko sax may fu mu waxee, du mu exprimer wu. Te loolu du sunu sartu liggéey. Ma ne nag man damay indi benn rééquilibrage. Rééquilibrage bi mooy lan? Rééquilibrage mooy sama télé bii, toutes les diversités laa bëgg ñu feeñ fi, toutes les opinions, toutes les opinions fu ñu mën a bokk. Fii Pastef dañ fi ñëw. Man Imam Dramé ñëw na fi ba tàyyi, Clédor Sène, Diagne Solution ñoo ñëw na fi ba tàyyi, toog ak man ba tàyyi, ba tàyyi, ba tàyyi. C'est pas la première, archive yaa ngi fii, ku nekk mën na ko xool. Wax leen ne nag dinaa teg plateforme boo xam ne ñi bëggul, ñi bëgg Ousmane Sonko sax, bu leen neexee ñu ñëw fi, ndax bu ñu fiy ñëw, bu yàggee dinañ dem ba gis li nga xam ne mooy refléter ñun Sénégal suñu bien vivre ak suñu bon vivre ensemble. Te loolu mi ngi fi commencé am. Commentaire yi di ngeen gis ay sénégalais yoo xam ne Ousmane Sonko la ñu àndaloon, ñu ngi fi ñëw toog fi commencé di suivre. Tant que amul ay saaga rek, man je suis preneur. Maintenant li ma dul nangu nag, te wax naa ko démb, dama koy répété waat tey pour ñëpp dégg ko: man duma nit ku ñuy pression, man duma nit ku ñuy menacer, duma nit ku ñuy intimider. Damay wax tout le temps ne moo tax saa yu may commencé, te je pense que man kese maa koy def fii, te dama ko imposer sama xale yi, saa yu may commencé damay dellu njukkal ñi may seetaan, di dellu njukkal ñi nga xam ne ñoo jël seen xaalis di jënd connexion du ñu seetaan. Man neew ma kenn jënd sa connexion, forcé wu ma kenn. Kon nit bu jëlee connexion, gis ne c'est parce que gis na boppam ci li ñuy wax, te loolu lu fort la ci ñun, lu rëy la. Waaye lu ma dul nangu nag mooy dictature. Li ma bañee Ousmane Sonko ak njabootam, dictature de la pensée unique, terroriser nit, utal nit ku muy war a àndal ak ku mu warta àndal, loolu nanguwuma ko. Man mii barki Demba Ndiaye dem naa Kéwoulo, ñu interviewé ma, commentaire yëpp li ñu doon waxal ñi may seetaan nii ci Public SN TV, li ñu doon waxal démb Samuel, loolu lañu ma doon waxal man, di ko waxal Babacar Touré. Waaye léegi Sénégal léegi dafa war a nekk benn. Ousmane Sonko moo ko xar ñaar, créé ko pro Sonko ak anti Sonko, indi fi haine. Waaye léegi ñu dañu ko war a topp ci loolu, ñu dañu ko war a topp ci xar partition Ousmane Sonko bu demee léegi bàyyi ñoo Sénégal bu xar ñaar. Pour lan? Loolu dugg na ci kër yi, Karim, dugg ci famille yi, dugg ci lépp, mu des ci entreprise yi. Man sama entreprise yi, xale yaa ngi fii, dama dégg fi ñu bëri ku ci bokkul Pastef sax damay sentir ne yow pro Pastef nga. Mais est-ce que loolu dafa, est-ce que nekk pro Pastef wala pro Macky Sall dafa war a tax ba yow ñii Ousmane Sonko li ñu koy merewee du dàq na fi 30 000 et quelques personnes? Pourquoi? Parce que Macky Sall la ñu àndaloon. Léegi tey ñu war a cultiver haine. Man cultiver wu ma haine, man cultiver wu ma haine, promouvoir wu ma haine. Ay valeur laay promouvoir ak ay principe. Ma wax nag loo xam ne lu li ma wax démb, virgule dindiwuma ko ci. Li ma wax démb, virgule dindiwuma ko ci, yotaa dindiwuma ko ci. Aïssatou Diop Fall dafa cuuboog, dégg naa ko. Aïssatou Diop Fall day raay Pastef ak waaw yooyu, alhamdulilah, dëgg dëgg dëgg. Aïssatou Diop Fall, voilà, Aïssatou Diop Fall day raay Pastef, dafa cuubu.
Moo ma gënal Aïssatou Diop Fall dafa toog ci plateau di cultiver haine. Léegi nag fi may jeexale ci loolu, te dama koy wax, wax dëgg Yàlla nanu ma sax di wax, mais sama frère bi ak ñoom ndaak ñoo ma ne naa ci wax tuuti, mais dootuma ci waxati. Après nag kenn ku ne tu as ton, nga am sa libre arbitre. Wax dëgg Yàlla, nga am sa libre arbitre. Mooy encore une fois, je le répète, képp koo xam ne da nga foog ne Public SN TV dama kaa créer pour xeex benn nit, loolu c'est me rabaisser, c'est me réduire, te c'est jox Ousmane Sonko doole boo xam ne amu ko, c'est jox Macky Sall doole boo xam ne amu ko. Man ànduma ak Macky Sall, dërëmu Macky Sall duggul sama chaîne bii. Ànduma ak Ousmane Sonko, dërëmu Ousmane Sonko duggul sama chaîne bii. Kon du ñoom ay nit ñoo may imposer man Aïssatou Diop Fall kan laa war a toogal, kan laa war a waxal, kan laa war a nangam. Kooku si àddina amul nit boo xam ne am nga màqaama man Aïssatou Diop Fall takkal ma ay erreur ne ma xoolal fii, bul ànd kii, bul ànd kële. Li ma taxawal tamit plateforme la boo xam ne démocratique. Su ma sañoon sénégalais yépp ñëw duñu seetaan, te loolu laa bëgg. Wax naa tout le temps ne ma damaa bëgg fii nekk mur de lamentation, ni ko Sidy Lamine Niass bëggee woon ci Walfadjri. Walfadjri 2 laa créé, na ñëpp ñëw, ma yaatal ñëpp. Man maa ne du ma démb événement la ci man, ndax ma toog ak benn waa Pastef bi ñu waxtaan, bonne humeur, ambiance mu am nag nu mu demee, parce que on n'a pas compris le principe. Mais li ma choqué man, dama yëg ko xam, mais ba ma jotee tombé ci ay commentaires, gis ñu naan nañu boycotté Aïssatou Diop Fall parce que mi ngi invité Pastef, nañu boycotté, nañu boycotté. Mais loolu pourquoi? Man neew ma kenn Pastef laay xeex, soo xeexuma Sonko, damaa d'accordul ak idéologie Pastef. Chaque jour moo ko Ousmane Sonko du bénédiction ci réew mi, parce que la preuve bi ngi nii, ñu ngi toog fii di may jël 5 minutes, 10 minutes toog di wax ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay détails la, détails yoo xam ne sans importance fu réew mu toll. Ñu toog fii encore di perdre suñu temps te ay détails nii, parce que ay nit ñu ngi toog di dugal ay audio, ñu ma koy yónnee ay kii. Ku am sa temps booy perdre toog di yónnee audio naan Aïssatou Diop Fall cuubu na, Aïssatou Diop Fall ba muy xeex Sonko tàgguwuma kenn, demandé wu ma kenn. Ba ma taxaw di wax sama xalaat ci Sonko, ñu bëri si ñii di wax ña nga làqatu wala ñi nga nekk ci yeneen ñu ne. Man nag ci lii ma ne. Xaaral, xaaral, mon frère, ma daaneel. Xoolal ci lii ma nekk nii, ci siraatal mustaqiim laa taxaw. Utuma ku ma ci neex, utuma ku ma ci bëgg, utuma ku ma bañ. Ku ma ci bëgg xayrun, ku ma ci bañ xayrun. Mais li nga xam ne moo fi nekk te di du wóor, lu dëggu te wóor mooy man kenn du ma sàqal ku may toogal, kenn du ma sàqal ku may àndal, kenn du ma imposer dara. Damaa bëgg ñu ànd ci yaatal xol, nañu ànd ci rafetal. Ousmane Sonko ak njabootam li ñu fi indi yàq Sénégal, indi fi haine, indi nangam si suñu biir, ba ñu defee ne Sénégal dañu ko war a répartir en deux, Sonko land et le reste. Man nekkuma ci loolu, nekkuma ci loolu. Loolu nag laa bëggoon wax mu tuuti mu leer. Maintenant li ci des nag, na kenn ku nekk am sa propre opinion. Man je ne juge pas. Ku nekk loo xalaat ci Aïssatou Diop Fall baax na, waaye li am solo mooy lii ma wax, nit ñi laay waxal. Ku ñeme dëgg di nga dégg dëgg, ku bëgg a dégg leneen nag loolu kooku mënuma ci dara. Mais vraiment c'est fini pour moi, dootuma ci waxati, dootuma ci yëy yàbbi. Waaye daal jàppale l'essentiel, Public SN TV public la tudd, ñëpp la fi nekkal, Pastef ak APR ak réew mi ak ñëpp. Képp koo xam ne nag damaa foog ne damaa créer sama chaîne bii pour xeex Ousmane Sonko, tu es dans l'erreur. Chaîne bii moom ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina dem, Public SN continuer. Aïssatou Diop Fall day ñaan Yàlla génn àddina, Public SN continuer. Loolu laa bëggoon a wax. C'est fini nag pour moi, vraiment on passe à autre chose. Mon frère, lii moom jaratu sax commenter.